Vous voulez vous informer en temps réel? Allez vous abonner sur la chaîne YouTube, Facebook et Instagram de Dakar News. Dakar News, votre page d'actualité qui vous donne les informations fraîches et fiables.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Man maa ngi tudd Abdoulaye Fall, nekk inspecteur formateur au CRFP de Dakar, di directeur centre d'excellence internationale pour la formation et le développement. Centre boobu nag ñi ngi ko taxawal depuis 2019 ba at mi ñu nekk muy 2021. Jubluwaay bi ci taxawal ko, ñi ko seq ay doomi réew mi lañ, jàng ci réew mi, di fi liggéeyee. Ñu gis ne am na wet goo xam ne war nañ faa mën a taxawu réew mi, ndax état mënta def lépp, mënta yenu lépp itam, mënta nekk fépp. Ñu gis ne am na wet goo xam ne mën nañ faa taxawee. Wet gi mën a taxawee nag mooy fi nga xam ne ñun mooy suñ zone de confort. Suñ zone de confort mooy fan? Mooy ñun ay jàngalekat lañ, jàng ak jàngale mooy suñu yitte, mooy suñ spécialisation. Ñu ne kon war nañu xool ci jàng ak jàngale jafe-jafe yi nga xam ne am na fi, ñu mën cee jàppale ñi nga xam ne ñu ngi dund jafe-jafe yooyu. Ci lañ xalaate ne kon nañ taxawal benn centre de formation, centre d'excellence international pour la formation et le développement. Xëy na baatub international bi la ko ci indi mooy Yàlla ci coobareem dafa dogal bi mu taxawee rek mu am ay mbokk yoo xam ne dañoo nekk bitim réew, yëg initiative bi, mu yitteel leen, ñu fexe ba am partenariat boo xam ne dafa lëkkaloo diggante centre bi ak beneen centre boo xam ne moo ko nekk Montréal ci Canada, ñu di ko tuddee centre d'éducation, centre de la formation et de l'éducation la famille. Muy centre boo xam ne moom itam day yëngutu ci lu mel nii. Ñu lëkkale seeni doole ak yeneen partenariat xam boo xam ne Yàlla dogal na ñu am ko ci France, ñuy jàppalante ak ñoom ci di taxawal liggéey yu mel nii. Muy partenariat boo xam ne itam ci côté xam-xam la jëm, ndax des fois sénégalais yi dañuy tàmm boo déggee partenariat rek dañuy defe ne foofu xaalis nga fa, mais ñun partenariat bi ñu am xëy na jëmul ci côté xaalis, waaye mi ngi jëm ci côté xam-xam, côté xalaat, côté nas ak côté planifié, ba li nga xam ne moom lañ bëgg mu centre bu egg fa, mu egg foofu. Donc centre d'excellence internationale pour la formation et le développement du bu ñu jéggaani, ci réew mi la juddoo, fi lay màgge, ay doomi réew mi ñoo ko sos, fas yéene di jàppale ñi nga xam ne ay acteurs lañ ci jàng ak jàngale, di leen former. Njëkkoon nañoo def benn formation jagleel ko jàngalekat yi ci les innovations pédagogiques. Formé woon nañ ci luy mat ci tuy toll ci 60 enseignants en langue arabe. Bi formation boobu jeexee, dañoo gis ne liggéey bi ñuy def warta am xàjj ak seel, mooy naa kii arabophone la, kii francophone la, ndax ñoom ñëpp doomi réew mi lañ te ñoom ñëpp ñu bokk école yi ñuy jàngale. Kon bu ñuy formé te nañu boole ñaar yëpp, français ak arabe. Moo tax ci suñ formation yi ñuy def da ngay gis ne bu dee ni ci jàngalekat yi da nga fay fekk ay jàngalekat yoo xam ne ci école publique yi lañ jóge di jàngale français, nga gis ñoo xam ne ay jàngalekat yoo xam ne arabe la ñuy jàngale. Booy xool daaw def nañ benn formation boo xam ne ñu ngi ko doon defal les éducateurs et les éducatrices du préscolaire. Formé woon nañ ci lu toll ci 250 éducateurs ak éducatrices. Te biñ koy def am na ci sax ay jàngalekat yoo xam ne ci privé catholique lañ jóge ñëw bokk ci formation bi ci privé catholique. Loolu liñ ci wane rek muy dañu jéem a casser les barrières linguistiques, wane ne langue yi nga xam ne du suñu langue yu juddoo fii, dañ koo jéggaani, waruñu koo jàng ba man ko muy mu duñu féewale di ñu sa di dox suñu diggante. Même ci formateurs yi aussi, nekkul ne formateurs yi ñiy former langue arabe rek la ñuy former, déedéet. Am na ñoo xam ne seen document yi ñuy préparé ci langue arabe lañ, ci arabe lañ koy bind. Am na ñoo xam ne ay formateur la yoo xam ne ci français bu ñëw li ñuy bind ci français lañ koy def, mais bu ñu koy joxe dañ koy jàng joxe ci langue bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, te mooy langue arabe bi. Kon ci tënk, Loolu mooy centre bi, loolu moo ko tax a jóg. Tey jii nag ñoo ngi nekk ci benn session de formation boo xam ne ñoo ngi ko jagleel directeur yi nga xam ne ñooy saytu école privée yi. Ñoom lañ ko jagleel, moo xam muy privé islamique wala privé laïque wala privé catholique. Ñoom ñëpp am na ñoo xam ne ci privé laïque lañ bokk, mais ñu ngi fi mu ne ci formation bi di ko ànd ak ñun. Donc ñoo ngi fa ak luy toll ci 60 directeurs ak directrices, mooy lu 60 directeur ak directrice yoo xam ne tey ñu ngi leen dajale fii di leen tàggat ci ay fànn yoo xam ne yu bari la. Mais la ci gën a am solo mooy dañ leen di wan ay xarala yoo xam ne nañ la ñuy def ba man di saytu seen école, di man di saytu seen personnel, di man di saytu seen ay élèves, école bi di dox ci doxin woo xam ne dana dëppoo ak normes yi ak règles yi ak tëralin wi nga xam ne réew mi ñu dën nekk di fa dund. Tëralin woowu la seen kilifa mooy ministre de l'éducation wax ne école privée kat nii la war a doxee. Kon session de formation bu 2 fan nag lay diire, tàmbali na tey. Ñu ngi ciy sant Yàlla, alhamdulilah, ndax mi ngi tàmbali ci jàmm, activité mi ngi déroulé ci teewaayu ay kilifa. Mën nañ cee tudd rek inspecteur Ousmane Ba, nga xam ne mooy directeur bu division de l'enseignement arabe ci ministère de l'éducation, mu ñëw représenté ministre de l'éducation. Ndax ñun li ñuy def nii dañ koy def xëy na ci suñu propre moyen ak ci suñuy góorgóorlu, waaye ñun seeni surga lañ, ñoom la ñuy jàppale, ndax lii ñoom la waroon. Waaye ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, état mënta def lépp, mënta nekk fépp. Moo tax yëg gi ñu yëg ne lii ñuy def ñoom lañ koy defal, moo tax ñoom ñu ñëw représenté fi le ministre. Waaye nekk nañ fi aussi ak Souleymane Gadiaga, nga xam ne moom moo jiitu fii mu ne mouvement bi nga xam ne mooy jëm ci ñëpp ñoo xam ne dañuy wax làkk arab fi mu ne ci réew mi. Mu nekk mouvement bu bees boo xam ne ñu ngi ko taxawal yàggul. Xam naa sax ñi jëm ci ay xew-xew yoo xam ne buñ ca eggee moom dana ko yëgle te ñëpp dana ko gën a xam. Moom itam teewoon na fi. Kon daal ci tënk, li moo nekkoon activité tey bi, muy session de formation boo xam ne dañ ko jagleel directeur ak directrices yi nga xam ne ñoo nekk ci école privée yi, moo xam muy privé franco arabe islamique wala privé laïque wala privé catholique. Ñoo ngi envisagé itam bu ñu fi jógee décembre nii, ñoo ngi préparé beneen session de formation boo xam ne ci fête yi ñoo ngi koy defal les éducateurs et les éducatrices du préscolaire. Ñu ngi leen koy waajal ak yeneen yoo xam ne mu nga ca kanam, incha Allah buñ ca tolloo, bu soobee Yàlla danañ ko wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.